Biñ jàngee kaamil bi ba noppi nag, jàng xasida yi bañ julli tisbaar ba noppi, la Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na ko Yàlla yokk ndam, yàlla na ko Yàlla yokk aar, yàlla na ko Yàlla yokk musal. Moom la ñu Yàlla xéewale mu ñëw nag ubal ñu kaamil bi, maanaam moo jàng xatmu bi, ñaanal ñu, door a fatu. Loolu tamit ndimbal la, ndax waxuma la jàpp gi ñu jàppale ci saayir, ndax liy doxal bis bi dëgg Yàlla jàppale nañu ci lool, ba noppi ànd ak ñun njàng mi, ba noppi ak woyofam may ko mu ñëw ba ci biir jataay bi toog ci suuf ubal ñu kaamil bi. Loolu nag day tegtal li ñaan gu nangu la. Moo tax sant nañ ko bu baax a baax a baax, ñaan yàlla na ko Yàlla fay, te it yàlla na ko Yàlla def mu sut way juróom wa aw fan, yàlla na ko Yàlla def muy ndamul islaam ci barkeb Sëriñ Tuuba.
وكفر تلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو تعجيل عند تلاوته أو كسل عن غير لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام من غير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وخاصة شيخنا الصالح.
حبي ودي ورده وأني وما ولدي لمن هداني بما خفى مظلومي يا ربي سلم على بصير وسير إنك ممنوني نبيك المصطفى بسالين معه وكن بكل يوفي بعد المكنون.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet, di leen sant bu baax. Bis bi ngeen taxawal di ci fàttaliku bu baax.
Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla ko Yàlla dolli leer. Suñu yaaykat bu mag boobu nga xam ne ku jaar ci loxoom rek da nga yóbbaale dara ak loo ko yàggal yàggal. Waxtaan nag du mën a yàgg ndax dafa am ñu ñu war a jaar te dañoo yàkkamte lool. Dañoo yàkkamte lool, ñu xat lool, ndax ca bëccëg lañ waroon a ñëw, waaye jeex nit ñi di ñu jàpp rek ba nëgg ni. Kon ñu ngi leen koy jégglu di fàttaliku bu baax sëriñ bi, di ko ñaanal, di ko fàttaliku fàttaliku yu am solo, ndax waxtaane sëñ bi moom waxtaane ni mu tooge woon ak ni mu doon yare mbokk yi rek. Dafa am benn bis ñu jógee Touba di ñëw ci daara bi. Mën naa am li may wax yéen fekk leen ko, ndax 1982 la woon. Boobu ku ñuy wax sëñ Tër mooy koy dawal 604 ba ko sëñ Abdoulaye joxoon. Essence la woon, buy daw doo dégg dara. Ñu jóge Touba di ñëw, waa daara ji daf leen daa aaye football, ñii football ci takkusaan bi, yëguñ ni sëñ baa ngi ñëw. Te xam ngeen jàpp la daa xaw a tundee, guerre bi daa bari lool, oto buy ñëw doo dégg dara ba jege leen lool. Ñu ngi leen di seen ci kaw tund wi, waaye ñoom duñu seen ndax guerre bi dafa bari te foofu daa tundee. Muy leen di xool xam li ñuy def. Biñ ne tëll ci pénc mi rek, gaa yi jékki-jékki maase suuf si, kenn xawtu. Waaye sëñ bi gis na leen daa tàng lool nag, daal di ñëw ne waa ji Jóob, Maxtaar Jóob, Njaga Jóob boobu mooy jëwriñ di daara, wool ñëpp, ñu woo ñëpp, toog ci jawar gi di mi ngi rek, moom muy def bu xawee soppe bi di met masaa kanam gi rek. Gaa yi xam nañ bu sëñ bi tàngee moom dañ koy daal di xam. Ñu ñëw ne ah tey de ay yoon sëñ bi di tàng na. Ñoom ñëpp ñu yow bërëb mun a tàng sooba sooba sooba, wax ba bal léegi yëpp lim ci daa aaye yëpp wax ba jeexal nag, daal ne bàyyi leen, su ma leen dee aaye dara rek ngeen jàpp ne nit a ma ko wax. Xanaa bu ngeen ma tegul sëriñ buy xam dara it wala xam ne bopp baax bi leen Yàlla defal na ma ko, ba xam ne su ma gisee dara danaa xam ne nii la tëdd. Gaa yi xam ne loolu lépp ñoo ko moom. Waaye ni daan yare day yar ci xel. Gone guy door a ñëw dalay taf ci bopp bu metti ba nga xam ko, xam li muy bëgg, xam li muy bañ, xam li mu nangu, li mu nangu yépp, ba nga miin ko, mu door laa yóbbu ci daara. Surtout mbokk yi nag, mbàkk mbàkk yi ñu koy dox ba daana ko def ba nga xam ne ku ci xaw a texit sax da ngay defe ne doo xam ne sab sëriñ, da ngay def ne sa waajur la. Danga koy miin ba nga xam ne moo lay gënal sa waajur. Loolu sëñ bi wax na ans bi abaahum kulla hiin, noonu la meloon. Sëñ Tuubaa day ñaan borom ne ko ñi ma àndal nañ ma miin ba fàtte seeni bàyyi. Moom itam ñi daa ànd ak moom dañuy fàtte seeni bàyyi, ndax miin buñ ko miin ak labiré gum leen di labiré lépp, xam àdduna lool nag tax mu bàyyi ko. Amul lenn loo xam ne mën nga ko caa nax, kenn mënu ko woon a nax, xanaa rek loo xam ne li da koo nangul boppam rek. Teew nañ ba tàyyi ci loo xam ne li ci xam-xamu àdduna rek, waxuma bopp sariya nag.
Xam sariya moom kenn jotu jógoon, waaye xam-xam àdduna bi nag, sëñ Modou Gueye bii ci parcelle daf koy may ab pàkk, ay pàkk yu bari sax, daal di indi carte bi, plan bi nawet, tëral ko, ne ko mbedd mii de damaa waxoon ñi ko doon natt ne ko na jàll ba sax ba génn dëkk bi, waaye kenn mënut ñoom dara, loo leen wax ñu seet la leen neex ñu def ko, waaye gis nga dagg yi ñu ko dagg ni neexuma dara. Sëñ Modou Gueye di ko leeral dafa mbedd yaatoo nii kat bu jàllee ba dëkk bi dañuy ragal ñi ciy daw di daw lu bari di ci am ay jafe-jafe, moo tax naa ñu di ko dagg léeg-léeg. Mu ne ko moom kay du loolu, ñoo mel nii rek. Yow dem nga New York, gis nga mbedd yi na mel, dañoo dem ba génn dëkk bi te dara du fa xew. Xool te moom mos na dem New York, sëñ bi si boppam mos na dem New York. Googu xam àdduna mënu koo wees. Parce que maa nettali ne man de benn yoon laa mas a génn réew mi dem Côte d'Ivoire, waaye wuti àddiya wuti yóbbuwuma ko, dama bëggoon a xam li ñuy tuddee xatul istiwa yi te jaar boor yooyu seen àll ak seeni garab ak seeni nit nu ñu war a mel, loolu laa ko dund. Ma ne ko ba mu fa demee nag nu mel, mu ne yii garab yi de boo xoolee garab yi dañuy kawe ba nga xam sax danga leen di xaw a ragal ngir màgg gu ñuy màgg. Nit ñi it dañuy gàtt lool, foofu tàngoor bi daa bari, nit ñi dañuy gàtt lool, ñii leen di sut, dañuy gaaw mat mokkallaf itam. Bu dee jigéen dañuy gaaw a am ay ween, bu dee góor ñi it dañuy daa gaaw a mokallaf. Mu ne ma nag loolu sax moo tax ñuy gaaw a xarfal, di xarfal góor ñi, di xarfal jigéen ñi, ndax dañuy mat mukallaf te duñu fi yow woon, moo tax ñu leen ko def. Bu ko defee seen wet googu day wàññiku bu baax. Noonu it ni la xame woon sariya, bala mu la ci wax rek lu wér lay doon, du doon lu ñuy nattable. Wàllu politique bi ak àdduna yi yépp nam ko xame woon néew na lool ko ni ko xame. Moo tax mu matoon sëriñu sariya, matoon sëriñu àdduna, matoon sëriñu yarekat, matoon sëriñu jàngalekat. Yéen ñii ñëpp kenn ku ci xawma fu seeni àlluwa toll, waaye ku nekkoon ci daaraam rek danga mën a jàng, danga mën a liggéey, danga mën a yaru, danga mën a xam àdduna itam loo ci.